Fekk leneen la.
Ñu xool gisuñ ñu demaat ngay tardé.
Waaw, loolu bokk na ci li nga wax léegi, nga wër fu ne nga faju fa wéroo.
Waaw.
Léegi ki nga ñëw ne ko hémorroïde rek nga am, mu jël garabu hémorroïde rek jox la. Fekk am na leen lu ci laxasu, doo wér.
Doo wér.
Ki nga ñëw ne ko da nga amee cancer, ñu lay faj cancer rek ci hôpital yooyu te boolewoo ci mbiri seytaane, doo wér, cancer bi da lay mujj gañe.
Kon mën a déggee tubaab yi ñu lee gën a am problème.
Ñoo ëpp problème, tubaab yi ñu ni ñoo ëpp problème ci côté boobu. Léegi nañ ci bëri ñu ngi ciy yeew, waaye rek day fekk bala ñu ci yeew, bala ñoo jug di ñëw, day fekk c'est trop tard.
Lu bari yàqu na.
Ndax dañuy dem ba comme li nga wax rek, gaaw ñoo gëm nit wala ñu jàpp ne ñëpp a yem. Mais boo jàppee ne ñëpp kenn mënu dara, bu yàggee yow da ngay sànku. Ndax faaw rek ñi man moom ñi ngi man ba tey, ñi nga xam ne mënuñu tamit ba tey ñi ngi man, te faaw ñuy jaxasoo.
Da ngay sànq. Ñi ngi man ba tey.
Léegi nag Yàlla nag bu la naree fajal sa aajo, dana la yebal ci kii gi. Moom daal bokk na ci di ñaan, ngay tàllal Yàlla di ñaan mu boole laa ñi nga xam ne mën nañoo faj aajo.
Moo tax daal di Ah, moo tax di seetaan Tektal TV baax de. Ñun de du ñu am kun am indi leen.
Waaw.
Te ñi bañ a feeñ ñu indi leen ba nangoo feeñ, buñ indee njëriñ rek bu yàgga dinañ fi jëlee tappalekat.
Waaw.
Ba may invité sëriñ am na ñoo xam ne que déggatuma leen fenn. Maa ngi diggaat ñeneen, noonu lay demee di kii rek, ku baax rek nekk première division, ku bon wàcc rek.
Dëgg la.
Ngay loolu.
Kon suñu Cheikh,
Mais jigéen ñi muy yàqal nag faru rab, cor rab, ban mënuñoo sëy ak ñu mun am doom.
jigéen ñi yooyu yëpp benn bi la rek. Day yàqal comme ni muy yàqale góor ba du mën a am dara, wala buntu wërsëg mu tëj ko, sa yaakaar yi tas, lépp looy xaar, loo xam ne dig nañ la ko nga toog di ko xaar, mu yàqu. Nga xam ne bu fekkente ne da nga nekk ab peinture kat wala ngay maçon wala ngay kii sax, bu nit neen danaa la jox chantier bi sàngam wala lu mënti doon, moytul boo koy xaar chantier boobu keneen la koy mujj jox, wala bala nga ci jox da nga ci topp ba sonn.
Keneen la koy jox wala nga jékki-jékki mel na ngeen jotee waxatu la faaletu la.
Waaw kay, bu la nit neen danaa la may dara, dana fexe ba yàqu ko. Lépp loo toog di ko xaar daal, lu ci ëpp da koy yàq. Bu dee jigéen ñi tamit kadaalika da leen di teg problème boobu pour ñu am borom kër day jafe, wala borom kër boo am sëy ba du yàgg, sëy bu gàtt ngeen commencé am ay jafe-jafe.
Am na ñuy jàpp date mariage. Du yàgg.
Yàgg sa borom kër waxtu wu ne yéen a ngi ci ay jafe-jafe. Léeg-léeg danay faral di def nag, maanaam sa borom kër bu ngeen nekkee yéen ñaar nii ci benn kër du ngeen juboo, bu ngeen sorentee da ngeen di juboo.
Du ngeen dina mante xam na
Lool mbiru seytaane rab da koy faral di def. Jigéen ñoo xam ne du sëy da leen di jafe.
Ak ñi avorté ak ñi nga xam ne que doom bu am du fibrome, waaw.
Xeet gisoo li ñuy wax fi borom xeet yooyu ni mu bëree yëpp seytaan da ciy laxasu.
Moo ci laxas, moo tax mu bari léegi.
Loolu fi borom kañ nga daan dégg bu njëkk, daan nga gis jigéen ñi danañ dem ba am xamuñu ko woon sax, Yàlla xam na ko, mag ñi daawuñu am loolu.
Xamuñu ko woon sax, mais léegi tur daf fi bari.
Waaye léegi pour nga gis jigéen bu amul fi borom ba kyste ba myome, loolu yombul. Yooyu yëpp mooy li ma la wax rek, seytaane la, da ciy laxasu. Bu ko defee nga fekkee gisoo maanaam buñ ko opéré day ñëwaat. Te bu njëkk maanaam nit ki bu opéré la nga opéré woon c'est fini. Prostate nit ki la koy opéré bu paree am beneen problème. Bu dee lu mel ne wàllu hernie, nit ki la koy opéré mu ñëwaat.
Hernie discale
Hémorroïde, nit ki da koy opéré mu ñëwaat.
mu ñëwaat.
Fibrome yi ma la wax ni nit ki da koy opéré toog 2 at wala yooyu ñu ne ko ñëwaat na.
Mu ñëwaat.
Yooyu yëpp seytaane la. Léegi nag bu fa ko defee yow nga opéré sa dund gépp yow yaa ngi ko yemale léegi ci faju.
Léegi loolu loo koy dindee? Ay suuru la, ay cangat la, ay jat la, wala ay lan la?
Waaw, lu ci nekk rek ak lañ ko war a dindee, lu ci nekk am na lu ko war a dindee. Bu dee seytaane am na ci loo xam ne am na garabi seytaane yoo xam ne nit ki moom lay jëfandikoo. Bu dee waaye lépp rek li nga xam ne mooy fondement bi mooy alxuraan, ndax alxuraan moom seytaane alxuraan la ragal, lépp lu jege Yàlla rek da koo ragal.
Alxuraan. Alxuraan la.
Bu dee am na yoo xam ne nit ki da koy suuroo yoo xam ne mu dañ, yooyu yëpp daal bu ci nekk am na façon buñ koy dindee boo xam ne bu nit ki ñëwee am gàllankoor boobu, bu ay buntam tëju wala mu am jafe-jafe boobu, xeetu feebar yoo xam ne seytaane la, mu jàpp tànk yi wala mu jàpp bopp bi di ko métti wala mu dem ba muur say bët, yooyu yëpp boo ñëwee incha allah danañ la jaarale ci yoon wa nga war a jaar ba mu saafara woo.
Da koy suura. Bu ñu koy dindee. Ak di yaakaar. Ba mu saafara.
Waaw, ba mu saafara woo te du doon lu yomb.
Ok, kon daal jigéen ñi nga xam ne que Effenberg la borom kër tëlee nag yëpp, loolu mën na ci laxas da nga koy dindi.
Yooyu yëpp mën naan li ci ëpp moom la rek, 90% yi du ko génn.
Ok. Léegi nag amoo ñaan goo mën a jox ku ñàkk nag mu utiliser ko pour mën a am, ak ñaan goo xam da nga koy baaxee di ñuy seetaan ñu jékki-jékki jëlal ko seen bopp di ko def pour mucc ci ñàkk gu metti gi daal.
Waaw, xam nga ñàkk moom bokk na ci li nga xam ne daal mën naa ko kii nit ñi mooy di saraxe rek.
Waaw. Di saraxe.
Sarax daal bokk na ci li nga xam ne dana wàññi ak ñàkk.
Ñu saraxe lan?
Waaye nit ki suñ Cheikh, maanaam bu fekkente ne dafa àgg ci yenn kii, léeg-léeg ngay gis sax ko toog di joxe secret ne na ngeen def nangam, léegi secret ba mën nga koo jël mu gën laa tëj, mu gën laa tëj.
Waaw. Mu gën laa tëj.
Mën ngaa jël secret, moo tax ñu naan jële secret ci internet, naka la ko jox am na lu mu ci damm.
Am na lu mu ci dem.
Waaw, wala nga jëlee ko ci télé, loolu wóorut.
Wóorul.
Di jël rek jéggi ñu ne turu Yàlla yi day def nangam, nga jël ko te yow sa tolluwaay àggagul foofu.
Àggagul foofu.
Lu ci nekk am na fu ni tolluwaayu nit ki.
Am na, mën naa am risque daal.
Moo tax daal li gën a wóor daal, boo amee lu la jaaxal sa bopp, jugal nga dem nga seeti koo xam ne jàpp nga ne am na xam-xam, mu jàppale la ci loolu daal mooy li gën a wóor.
Kon numéro yaa ngi ci écran bi daal. Moom côté na ko daal. Ok. Mais sarax bu ñu saraxe, ñu saraxe lan kon pour am jàmm? Saraxu virtuel boo xam ku ne mën na ko utiliser.
Sarax bi moom sarax moom la nga gën a bëgg rek.
Li Alxuraan di wax lan tanaalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun.
La nga gën a bëgg.
Waaw, du ngeen am lu baax li fekk du ngeen joxe li ngeen gën a bëgg.
Mais am na ñoo xam jigéen rek lañ bëgg de.
Xaalis ak nit ñi gën a bëgg. Non, xaalis ak nit ñi gën a bëgg sax ci jigéen, ndax boo amul xaalis yooyu yëpp du la yomb.
Ah ok, ah waaw, ah xaalis, ok, kon jeex na. Kon jeex na, kuy saraxe xaalis kon baax na. Boo joxee yére nga joxe yére yi gën a baax. Boo joxee am na ñoo xam ne que tamit bu ñu saraxee dañuy ji sarax ay góor ak ay bekki suukar yooyu moom amul njariñ.
Waaw kay, jënd. Waaw, yooyu amul njariñ, du tax kenn jariñu dara.
Waaw, di saraxe loo xam ne nit ki dina ko jëlee fi yóbbu ko fekk.
Waaw kay, da amal njariñ nit ki. Booy saraxe ceeb, dem jël benn kilo ceeb saraxe ko, doonte bu fekkee sa tawaay nga wut saako ceeb saraxe ko, jox ko benn borom kër, loolu da koy jariñ.
Ndax moo gën nga koy séddale ñu bari.
Waaw, loolu da koy jariñ. Waaw.
Kon dégg ngeen ko, kon kuy def lu baax da ngay jël la nga xam ne que mooy li gën ci yow ak la nga xam ne que lii boo ko joxee moom leer na ne ku la ko joxoon nga jël ko joxe ko. Ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax. Afrique la nekk. Léegi ñii sëy nag doom tëleen mën nga ci dara.
Waaw, loolu tamit ay mbir la,
Bu dee surtout kenn ki nekk bitim réew, kenn ki nekk Sénégal.
yooyu yëpp mën naa nekk, ndax bu boobaa am na ci maanaam yu mel noonu léeg-léeg mën naa nekk feebar moo ko waral, mën naa nekk góor ki moo am jafe-jafe boo xam ne ci wàllu mëni yi lay doon.
Man nekk
Loolu léegi dafa bëri lool, wàllu varicocèle ak yooyu.
dafa bëri. Mais loolu lu koy waral?
Ndoxum siti mën naa ne ci lay jógee, am na ñu koy judduwaale, ñu koy judduwaale nag neexul a faj, waaye ay ñaan nag lu mënul amut, waaye ndoxum siti bokk na ci li koy ëpp ci li koy waral.
Te ndoxum si nit ñi dañ koy xeeb.
Dañ koy xeeb, waaye lu doy war la. Bu fekkee ku góor ki dafa am problème boobu, loolu il faut mu faju ci wàllu ay garab. Su fekkee ku jigéen ki dafa am li koy tee am doom, lu mel ne li ma tuddoon léegi fi borom kyste wala myome, loolu da koy kii, ndoxum si dana tee am ku jigéen ki doom. Su fekkee yooyu yëpp nag Yàlla dimbali na la ci, boobaa ay ñaan lañ leen defal, ñaan yoo xam ne mi ngi fi, am na ñaan yoo xam ne dañ koy booleeg yàpp lekk ko, am yoo xam ne dañ koy naan, am yoo xam ne booy bëgg a joteeg sa soxna, yu ci bëri daal am na yoo xam ne incha allah képp koo xam ne jëfandikoo ko Yàlla dana la dimbali ci loolu.
Léegi góor buy gaaw a yegg nag loo ci man nga xam day dañ définitivement ci àddinaam dootu ko soxlaate.
Loolu day moom it kazalika rek, am na loo xam ne traitement lay doon, am na loo xam ne am na ay yoo xam ne ay mbirum rab da koy def ak yooyu tamit seytaane.
Traitement 6 mois wala 3 jours wala 7 jours.
Ñu 3 jours moom day gaaw, moom daal lu néew néew 2 weer 3 mën na, bu fekkente ne traitement bu ay garab la.
Dégg nga.
Bu fekkee ay ñaan moom mën na bañ a yàgg, moom ñu ngi jëfandikoo du yàgg.
Mën na bañ a yàgg. Macha Allah. Jërëjëf sëñ Abdou Khoudous Faye imam. Léegi jigéen bu dul yëg bànneexu sëy nag ñi ñu koy rab tamit boobu ba léegi mën ko di
Loolu feebar, léeg-léeg feebar da koy waral, léeg-léeg rab da koy waral.
koy waral.
Bu ci mën a doon nag léegi bu boobaa bu jokkoo ak ñun wala mu ñëw fa rek, ñu xool yoon woo war a jaar ba jàppale ko ca.
Léegi ma ñëwaat ci boo xam ne que mooy ñàkk gi ma doon wax pour nga jox nit ñi. Léegi nag ki ñëw ci yow bëgg càngat yoo xam ne que day ubbeeku di am xaalis, bu dee liggéey liggéey bi dox, bu dee yor ay conteneur mu bañ a takk, bu dee jaay parking oto muy jar, lu muy bëgg daal muy bañ a taxaw benn place. Parce que léegi waxuma ne ñi liggéey gën a sonn ñi liggéeyul quoi.
Léeg-léeg nit ki mbiram di dox ba ci yàgg sax mu xëy rek def lu naqar Yàlla, mbiram taxaw.
Taxaw. Waaw.
Loolu day am, mooy Yàlla wala mu njaalo wala dara, gis na mbiram moom day kii, kooku Yàlla bëgg la.
Mooy ko xam mooy jigu ko. Waaw. Mais am ñoo xam tamit dañuy dëkk ci mooy tamit di mbir yi gën a dox tamit. Ah ko Yàlla bëggee mel noonu.
Waaw, non, ci lay ñëw, ci lay ñëw.
Ah waaw, ok, waaw.
Kooku Yàlla bëgg la, kooku nit ku baax la. Ki nga xam ne boo defee lu mooy Yàlla gis jafe-jafe ci sa bopp, kooku xamal ne maanaam ku Yàlla bëgg nga.
Ku baax la. Da ngay tëju gis jafe-jafe sa macha Allah.
Bu fekkente ne koo xam ne nag seytaane la, mbiram yëpp seytaane la, bu defee mooy Yàlla mbiram day gën a dox.
Day gën a dox, ok.
Loolu moom loolu lu am la, ndax seytaane dafa am kuréelu seytaane muy ala inna xisba seytaani humul xaasirun, ñoo ñu way perte lañ. Waaye am na ulaayka xisbullahi humul muflihun, kuréelu Yàlla moom ñooy ñi taxe, ñooñ ñooy kuréelu Yàlla. Ñi nga xam ne lépp loo def rek Yàlla dala koy isaab fii ci sansa, ni ko defee nga gaaw tub ko xam ne lii moo waral lii, ba léegi da nga koy moytu.
Baaxul.
Moom boobu bàyyeegul 100%, da nga mujj dem ba bàyyi, ndax wàllu wërsëg ak alal ji, xaalis bi day dem ba léeg-léeg moo lay gënal dal, moo lay gënal Yàlla bañ a am kii.
Da nga koy moytu. Moo lay gënal.
Léegi nag ñooñu moom bu nit ki ñëwee comme li nga wax noonu, liggéeyam bëgg muy dox bu baax, bëgg mbooloo di ñëw ci place bu moo xam oto lay jaay wala place la yor wala tailleur la wala lu mën a doon wala entreprise la yor, bu boobaa kooku day aajo ñëw ñu defal ko ay ñaan yu wér yoo xam ne moo koy xëccal mbooloo.
Waaw. Muy dox, waaw.
Am na ci yoo xam ne boo ko defee ca barab sa barab da nga am mbooloo ba doyal.
Macha Allah.
Am na yoo xam ne boo ko jëfandikoo da nga ubbeeku. Waaye nag léeg-léeg nit ki day umu nag, nit ki bu umoo mooy buntam yëpp day tëju.
Day umu. Day tëju.
Comme li ma wax léegi, bu nit ki bu defee lu naqar Yàlla ba mbiram tëju, balaa leen mbiram tijjeekuwaat il faut que mu am yoo xam ne da koy jëfandikoo. Am na yoo xam ne ay ñaan la yoo xam ne mën nga ko booleeg ñetti reeno ngeer sangoo ko, day bokk nañ ci lay tijji buntu wërsëg. Fàtte wen yaakaar am na yoon wuñ ci liggéey boo xam ne am na noo koy liggéeyee, ñu bëri dañ yaakaar ne ci wàllu cat la, waaye ba dafa bëri ay yoon. Am na loo koy booleel moom tamit day dindi nit ku koo xam ne dafa mbiram dafa tëju, dafa ko.
Bari na yoon ku tëju.
Waaye boobaa dañ am yeneen ay mbir yeneen yu muy àndal yoo xam ne da ngay dindi nit ki, waaye nit ki du ñëw rek nga jox ko lii ne ko lii da lay may xaalis wala lay ubbi. Da ngay xool ba xam su fekkee dafa tëju nga jox ko loo xam ne moo koy tijji ba noppi. Su ubbeekoo nag léegi leneen loo ko jox day yomb.
Day yomb.
Waaw, waaye nag loolu yëpp jàpp ne na fi koo xam ne da ngaa bëgg mbooloo di liggéey doxut, wala ngay lijjanti dara mu jafe, wala sa mbir xaw a taxaw, sa wërsëg doon dox ba ci yàgg. Léeg-léeg tamit Loolu ñëwagoo ci sax mooy wàllu xeetu liggéeyante yooyu day am ci xeetu place yooyu.
Liggéeyante fa laa bëggoon a ñëw daal côté liggéeyanteeg kort ak yàqanteeg ak yooyu yëpp daal nga boole ko benn ko.
Waaw. Waaw, yooyu moom comme ni waxee rek mooy njabar, comme ni seytaane ak rab amee di jàpp nit, noonu la doomu aadama di yàqalante suñu biir.
Waaw.
Di comme ni ma la ko waxee léegi, nee naa la sam noonu moom bu sañoon toujours mu gis la ci jafe-jafe. Donte Yàlla noppi na ci lépp. Nit ki mooy jug ngir yàqal moroomu doomu aadamaam. Léeg-léeg sax ki nga yàqal defu la dara, ki ngay noonu defu la dara. Da nga gis ne rek kii moo la gën a avancé, kii moo la ëpp tur, kii moom la nit ñi gën a bëgg, kii lépp looy am moo la ko ëppalee, kii mi ngi ci jàmm, mi ngi dund fi am moo njabootam. Yow daal nga jekk-jekki sab xol bu mu nag naqari rek nga ne daal yow kii moom dana dund li ngay dund wala da nga ko yàqal li ma am. Loolu nag ab coono bu rëy.
Mais léegi sëriñ si tamit dafa mel ne kon lu bon lañ gën a aay de. Bu dee yow nit ki dafa doon sa noon muy avancé, nga ñàkk koo yéene avancé ba tax nga di ko yàqal, sëñ bi ko yàqal moom mënul woon ñëw defaral la rek nga gën koo baaxle ba mu jeex benn yoon kee bañ a yàqule yow nga raw ko.
Waaw, nit ñi ñoo yemu degere, ndax am na ñoo xam ne fi ne nii boo demee boo leen waxee defal ma dara ci nit rek ñu moom ñu def ko ci sens sax.
Ah, ñu def ko ok.
Waaw, léegi-léegi am na ñu man de wax dëgg Yàlla nit moom yaakaar naa musuma ñemee ñëw ne ma defal ma nangam ci nit, ndax kenn ku nekk nit dana xool sa comportement bi am yoo xam ne du la ko ñemee wax muy def lu bon, ndax loolu defe naa ne ñëw naa la defal ma lu bon, loolu yow la yem yow sëriñ bi.
Waaw, loolu laa d'accord na am caractère goo xam ne que def lu bon. Parce que boo gisee sëriñ si nga xam ne que duñ def résultat te gars yi ñemewul leen wax dara, léeg-léeg da nga koy sant loo xam ne que yow deful résultat, mais la nga koo def loo tamit bu waxee du baax, boo waxee du baax.
Waaw, bëggoo mu siiw, bëggoo mu siiw, ndax ñëw naan ñëw boo ñëwee ne ko léegi man daal sama dama bëgg nga dëddale sama wujji weeg sama borom kër, léegi nag nga dëddale leen ndax moom la gën a jub, moom la kii.
Loolu moo tax Waaw.
Léegi loolu bu résultat amul xam nga doo ñemee wax. Wala nga ñëw ne ko man daal ki ma taqalool place daal day
Day jaay te du ma jaay.
tailleur la, nit ñi dañuy dugg ci moom, wala ñoom ñun ñaar ñoo bokk lu ñuy jaay, waaye nit ñi dañuy dugg ci moom toujours te ñun nit ñi du ñëw ci man. Léegi dama bëgg nga defal ko, nga defal ma loo xam ne nit ñi dañuy ñëw ci man te duñ dem ci moom.
Xoolal loolu bon rek.
Waaw, loolu lépp xam nga day am. Bu boobaa doo ñemee wax ne lii lañ seqoon wala nga tudd turam. Léeg-léeg sax nga naan du ma tudd sëriñ tooñ na ma waaye du ma tudd turam. Man li may wax li ma toujours dama naan ba la nit tooñee kay toogal tudd turam na diw def na ma nangam.
Toogal turam, waaw, moo gën ngay indi nit ñi.
Waaye peut-être comme li nga wax léegi moo ci am, la nga ko doon defloo du lu jub, du lu baax, moo tax doo ko ñemee wax. Ndax boo ko waxee moom it mën naa gën daan ne ñëw nga fi tuddul ma turu diw ne ma nanga ko def nangam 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 nangam. Moo tax booy def defal lu baax, waxal ci lu baax. Li ma kii daal mooy nit ki da ngay def loolu la amassé loo ak lu la aar. Te nit ñi ñi ëpp ci ñaan yi dañ koy def rek ngir ëbbee ko yooyu baax na, waaye li ëpp solo mooy kaaraange.
Kaaraange ak sa kaaraange njaboot.
Ndax yaa ngi laaj wàllu njabar, wàllu njabar comme ni ma ko waxee, nit ki mooy jug rek yàqal nit ci lu mën a doon. Mën nañ njabar nit ki mu dof, mën nañ ko njabar dootu am doom, mën nañ ko njabar dëddale ko borom këram, mën nañ ko njabar ba ab liggéeyam dootu dox. Gis ko xam liggéeyam day dox, doon dox lool, mu xëy xëy amut dara, doxatut. Mën nañ laa njabar ba sa kër tisaaroo, sa njaboot di xuloo, foo toll sa xol di naqari, sa tànk di metti lool, njabar da koy def. Foo toll di ñàkk, njabar da koy def. Foo toll bopp buy metti, njabar da koy def. Xeetu feebar yu bëri yoo xam ne tamit njabar da koy def, muy xeetu korte yeeg ak yeneen yu bëree bëri yoo xam ne nit mooy toog rek soxore ni def ko ko.
Def ko ko.
Dañuy njabar nit mu dof, njabar nit mu yàqu la, njabar ko dëddale ko ay njabootam, ay doomam, ay soxnaam yëpp, parce que njabar daal mën naa yàq dundu doomu aadama. Léegi nag loolu bu fekkee nit ki amul am na kaaraange, nit ki mën na laa njabar te du la jàpp.
Yàlla ci am. Te du la yàqu.
Waaw, ndax njabar du caagee nit ki da ngay dem ci sëriñ nag njabar nit ki mu jàpp ko, ndax su fekkente ne nit ki moom am na kaaraange ba dara mënu koo dugg, bu boobaa boo demee da ngay wër fu ne mën nga faa wër sa xaalis, yàq sa xaalis, waaye am na sëriñ, am moom it am na kaaraange.
Du yàq sa xaalis, bu yàggee da ngay xam ne.
Moo tax dee leen ñaanlu ci wàllu kaaraange te bàyyi di ñaanlu rek ci wàllu xaalis ak ci wàllu ubbeeku.
Xaalis.
Nit ñi ne lu ëpp seen ñaan foofu lañ ko jëmale, waaye fi ne nii li ci ëpp protection moo ëpp solo.
Protection numéro.
Protection nag du doy, du da ngay def benn yoon rek yaakaar na ma ngay continuer, da ngay def rek, da ngay def rek, bu yem, bu la neexee sax bu yem ci benn sëriñ, boo demal fekkee mu defal la nga, maanaam comme ni ma ko waxee, fu ne daal nga dem fa jéem fa sàkku ay mbir, bu ko defee protéger sa bopp ba dëgër.
Mu gën a wóor daal.
Nit day protéger sa bopp ba dëgër ba nga xam ne da nga naan kekk ba kenn du mën ci yow dara, mooy getaru.
Mooy getaru ba saf saf.
Bu ko defee tamit protéger wale sa njaboot, na bay protéger sa bopp kese.
Sa njaboot protéger sa liggéey.
Naan nit moom bu la wutee wut mënu ci yow dara, day jaar ci ñi la gën a jege. Ndax boo amee jàmm te sa njaboot amul jàmm, doo am jàmm.
Doo am jàmm, jàmm bi du mat.
Boo wéree sa njaboot wérun, doo am jàmm, doo wér, ndax yaa ciy nekk doo tal daal, ndax njabootu nit ki dafa jege. Kon nit ñi nañuy aaru di aar seen bopp ngir mën a mucc ci njabar. Soo fekkente ne amoo kaaraange ba ak njabar dugg la tamit ba yàqal la sa yu bëree bëri ci sa dund, nga jóg dem ñu jàppale la ci. Bu ko defee jéem laa tojal liggéey yooyu, toj ay liggéey bëri na ay xeet.
Ñu jàppale.
Bu ko defee boo tojee liggéey ba noppi tamit nga wut kaaraange boo xam ne daal dañ koy faral di wut, aar sa bopp, aar barab ba ngay liggéeyee, aar sa njaboot, aar lépp lu la jege.
Am nay xeet.
Loolu bu ko nit ki defee dana noppalu. Mais jamono ji fi ñu toll nii, képp koo xam ne aaroo sa bopp, aar sa njaboot, Bu soobee Yàlla mën ngaa dugg ci ay jafe-jafe, mën ngaa am àdduna ak li ci biiram, xëy xëy lépp jeex.
Dina nopp.
Mën na lay gën a tudd ci réew mi, nga xëy xëy sa tur kenn dootu ko gën a dégg. Kenn dootu ko dégg. Mu ne nga def selaw ba nit ñi yaakaar ne da ngaa nekk ci kaso bi wala da ngaa génn àdduna. Fekk yaa ngi dund, waaye loolu lépp ay njabar moom lu ne da koo man.
Da koo man.
Moo tax Alxuraan indi ko ay yooni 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 yoon ak indi ko fu bëree bëri tamit ci biir téere bi. Kon nit ñi nañuy protection comme bul def kenn lu bon wala kenn lu ñaaw daal, waaye aaral sa bopp.
Ok, sëñ Abdou Khoudoss Faye imam, ku nekk bitim réew nag ay kayit tëkku mu bëgg kayit, ak tamit koo xam day xaar nationalité mu génn, ak koo xam day topp permis pour mu génn, xeet yu jafe yooyu jëm ci kayit yooyu loo ci mën?
Yooyu moom dañ ciy def ñaan bu baax. Muy lépp loo xam ne lu nit ki di lijjanti la te mu jafe. Waaw, moo xam yaa ngi ci réew mi wala yaa ngi ci bitim réew. Comme ni ma koy waxee rek, nit ki moom li ma yàgg di wax rek, bu fekkente ne looy xëccoo ak ay nit la, muy lu mel ne examen wala
Concours BFEM ak xeet yooyu yëpp.
concours bu ñuy def wala Compo wala bu mën a doon, boo xam ne nit ki Waaw, lu ñuy xëccoo loo xam ne ay nit a koy kii soxla ñu bëri, nga bëgg cee jiitu wala nga bëgg a bokk ci ca ña jiitu, loolu am na ay ñaan yu wér yoo xam ne moo koy yombalal nit ki ba nit ki mën caa jot.
Lu xëccoo daal.
Su fekkente ne tamit lu mel ne comme ni ma koy waxee, lu mel ne am marché la, comme marché boo xam ne marché état la wala yooyu, loolu mënti doon, nga war a dugal say examen, say kayit wala yooyu, man am na ci yoo xam ne sax boo ñëwee, yenn yoo xam ne bu nit ki ñëwee, yenn aajo yoo xam ne bu nit ki ñëwee am ko ci yu mel noonu, du la laaj dara. Dama naan la lu la loo mën a yëkkati jox ma ko, bu génnee nag moom ñu doog a xool la nangam ngay joxe.
Loo joxe baax na.
Loolu dama koy defal ñu bëree bëri ci nga xam ne ay marché la ak yooyu. Su fekkente ne nag koo xam ne tamit dafa bëgg ay kayit comme ni nga waxee, wala mu bëgg permis bu dee ci Sénégal fii jafewul noonu, waaye bu dee bitim réew dafa jafe.
Moom xare ba daal.
Waaw, dafa jafe. Wala comme ni nga ko waxee nationalité, wala nekk ci réewu tubaab yi te bëgg bokk ci réewu tubaab yi am na xaalis, nga nekk fa te amoo xaalis, loolu moom kenn xamul lu mu doon.
Tumurànke la.
Waaw, tumurànke gu rëy la. War ngaa mën am xaalis boo fa nekkee, surtout nga bàyyi sam réew dem fa. Fa la xaalis ba nekk la ci fa la milliards yeeg yëpp nekk kay, fa la lépp dajaloo.
Fa la lépp dajaloo.
Boo fa nekkee, wax dëgg Yàlla, bàyyi sa njaboot fii, war ngaa mën a ëppale ñi nekk fii. Ba la ëppale wu tamit kenn nga bañ a ñee kenn. Waaye da ngay gis léegi ñu mudu mudu ci ëpp dañ lay woo di la jàmbat naan man daal bu weer wi dee li ma am bu ma ko kiyee mu jeex. Loolu nag bu boobaa daanaka toog fii da koy tane. Léeg-léeg mudu mudu yoo xam ne sax bu ñu bëggee ñaan lu wala yooyu, buñ la woo boo leen waxee weexal, ñi nekk fii ñoo leen di tane léegi ci wàllu weexal. Koo ci wax benn yoon bu la woowaa mun naa la woowaat, waaye boy tudd woote waat.
Jafe-jafe yi.
Ndax amul bëgg na waaye amul dox lu mën a weexal ab sëriñ.
Ndeysaan.
Loolu nag ay gàllankoor yoo xam ne ci bokk na ci buntu yu tëju ak buntu wërsëg yu tëju ak i gàllankoor yu bëri yoo xam ne mi ngi ci nit ki.
Mi ngi ci nit.
Bu boobaa nag da ngay faaw ngay ñaanlu, mais boo toogee rek naan aw ma weexal, aw ma kii nanga, bu boobaa jafe-jafe yi day gën di dajaloo.
Day gën di dajaloo.
Nga gën di nekk fa nga nekk, doo amassé, doo dem, doo ñëw. Bu moytuwul da ngay mujj di dellu ginnaaw. Kon képp koo xam ne am nga aajo comme yi nga laaj noonu, boo ko amee incha Allah, boo ñu ko waxee, dana la jàppale ba suñ borom jàppandal la ko incha Allah.
Macha Allah. Kon daal boobu yëpp day demaale ci concours gendarme, ENAM, douane. yëpp.
Waaw, Fi ne ay affectation ni am na loo xam ne nit ki bu bëggee ñu affecté ko.
Waaw, ak bu bañee ñu affecté.
Wala gendarme boo xam ne dafa bëgg ñu dem mission. Am na ay mbir yoo xam ne boo ko defee day dem, day daal dem ak ku nekk ne soni ak fu mu mën a doon ci entreprise fu mu mën a doon, bëgg ñu ñaanal ko, ñu affecté ko, wala mu bëgg ñu dem mission, nga xam ne da cee mën a am xaalis bu bëree bëri.
Kon gaa yaa ngi
Wala am na ay ñaan yoo xam ne moo koy faral di def, yoo xam ne nit ki da koy jëfandikoo.
Moo koy faral.
Waaw, am na.
Jigéen ñi nga xam ne que tamit mënuñu toog ci sëy, maanaam surtout Dakar, comme par exemple da ngay seen ñoo xam ne que seen jouru mariage, kap yi dina ci xam dara ak Assane ak yooyu, da ngay seen ñoo xam ne buñ seen albumu mariage sax, balaa ñuy fay photographie boo moytuwul sëy ba tasaat na. Comprendre nga? Jigéen ñu bari ci dëkk bi benn doom la ne am bu am 2 at fekk tas na, ñu commencé bari na daal ñoo xam mënuñoo toog ci sëy.
Waaw, yooyu yëpp yu ci ëpp, sëñ Cheikh, seytaane koy def, mbirum rab moo leen cay génne. Nga xam ne sa xel sax du nekk ci sëy, waaye boo ci duggee tamit lu gaaw a dañ lay doon. Parce que sëy bala nga cee duggoon, li ma waxoon naa ko fi, war ngaa defar sa yaram, def ay ñaan yoo xam ne dana la téye ci sëy bi.
Dina la téye ci sëy.
Mu bu fekkee am nga ay xeetu àndandoo wala sa borom kër am ko, yooyu yëpp mën a deñ, gàllankoor yëpp mën a deñ. Ku njëkk ku nit buy dugg ci sëy dañ koy waajal. Léegi nag kenn waajalatul kenn, da ngay gis ñu takkante dem jël hôtel ba nekk fa. Te yëpp dafa lu ci nekk am na yoon wu nit ki war a jaar ba mën caa doog a dem.
Parce que da ngay seen sax léeg-léeg ci TikTok beeg yooyu koo xam day takk jabar, soit du yàgg Ku jigéen ko dëddu wala ku góor ko dëddu, yooyu yëpp da nga koy gis.
Waaw, yooyu moom yu ci bëri.
Yooyu yëpp mooy ñàkk ñaan bi ngay wax daal. Ñàkk
yooyu moom ñaan la yu ci bëri, sëñ Cheikh, cat la.
Cat la, ok.
Cat moom li yent bi waxoon rek, bu reyut semmal, li ci bëri na day rey. Moo tax TikTok bi gone yu ndaw yi ngeen teel a dugal ci TikTok bi baaxut. YouTube bi gone yu ndaw yi am sa doom ju ndaw foo toll di ko dugal ci TikTok bi baaxut. Bu dee magum jëmm sax, rawat na jigéen ñi léegi ñoo ko gën a ñeme. Moo tax bis ba nga gis ñu tàggale koo xam ne da nga naan kii gone gu ndaw la, amagul 30 ans wala 40 ans, ñu ne faatu na. Loolu li ko waral mooy nekk ci TikTok bi ñeme ko, bu ñuy jaay ca la ñuy jaayee, te amuñu benn kaaraange bu am solo. Waaw, loolu moo ci jum moom moo ci ëpp.
Jërëjëf sëñ Abdou Khoudoss Faye imam, ñu dem seetaani kii di El Hadji Bécaye Mbaye te ñëwaat li mu wax ci yow.
Asalaamu aleykum mbokk yi, di leen nuyu bu baax, di nuyu ñi nuy seetaan yëpp, di nuyu sëñ Abdou Khoudous sama xarit, sëñ Abdou Khoudous doomi daara, sëñ Abdou Khoudous doomu xam-xam. Ñu gis liggéey bu rafet bi nga xamante ne ni moom ngay liggéey jëm ko ci taxawu doomu aadama yi ci alxuraan, taxawu leen ci pajum cosaan, taxawu leen it ci lépp loo xam ni jëm na ci ñaan. Moo tax ma dellu di la nuyu, di la ñaanal jàmm, ndaxte gis naa ni bari nay jàngoro yoo xamante ni sëñ Abdou Khoudous yaa ngi ci di ko fajal doomi aadama yi, moo xam muy fibrom, muy feebaru sëqët, di feebar boo xamante ne ni bari na, et yaa ngi faj tamit li jëm ci ngóora, ñu gis ko nga mën ci dara, ku bañ di góor te bañ ñu merale ci biir kër gi. Feebaru ulcère, gis na ni nga xamante noonu nga ci taxawe. Feebaru estomac, gis naa bu baax ni nga xamante ni moom nga ci taxawee. Feebaru hémorroïde, gis naa ni nga ci taxawee. Moo xam muy jabet, muy jàngoro bu mu mën a doon, ma gis la ci ak taxawaay bi nga ci am. Ma am ci mbégte nag, ndaxte bu may wax ci yow nit ñi dina ni kii kat kon ku am solo la. Am solo googu nag moo tax ma delluwaat di feddaliwaat sama kóllëre ak yow ci taxawaay bi nga xamante ni moom nga am ci doomi aadama yi ak yi nga xamante ni moo leen di faral di dal, ndaxte nit moom mënta dëkk ci wér, te Yàlla sunu boroom mooy teg ab jaam li ko neex. Waaye nag ginnaaw bi wut na ay boroomi xam-xam yu ne ci àddunaam bi tey di ko taxawul nitam ñi. Nga bokk ci nag di doomi daara, nga bokk ci di ko yaru, nga bokk ci di ko ku dal, moo waral vraiment ma am mbégte lool toog fii di wax jëm ci yow. Maa ngi lay gërëm di la sant, te it kàddu yi doon kàddu yoo xamante ni nii kàddu yu mën a jariñe la. Kon daal liggéey bi ngay liggéey ci dimbali doomi aadama yi, Yàlla na ci Yàlla taxu, Yàlla na ci Yàlla jàppale. Kon mbokk yi, sëñ Abdou Khoudous nit ku baax la, nit la koo xam ne du wax it lu mu mun. Jàngoro joo xamante ni xam na ni jàngoro ji mënu ci dara, te it du ci dugg. Kon ñu ngi koy gërëm, ñu ngi koy sant. Wasalaam.
Wax ci doomu aadama boo xam ne képp kuy sénégalais te masa jaar kabineem gis nga jëfam, muy sëñ Abdou Khoudous Faye. Bokkul ak sëriñi jibar njibar yi de. Moom bu fekkoon ne tey doomu aadama dañ naan fajkat, fajkat la, dina ñaanal doomu aadama bi, dina jox doomu aadama bi ay sunguf, dina jox doomu aadama bi ay reen, waaye amul kenn koo xam ne mas ngaa dugg ci cabinet bi, ñëw ci cabinet bi diis ko sa soxla te Yàlla antuwu ko. Kon sëñ Abdou Khoudous Faye daal dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko wér, yokk aw fanam, defal ko jàmm. Mag day du Yàlla, waaye yàgg na ak Yàlla. Képp koo xam ne day dugg nga ci biir cabinet diis ko soxlaam, lu mu man ci defal la dina ko def ba nga wér. Kon fii laa lii laa leen doon wax, Alaaji bu Njaay ñoo ko bàyyi. Te it doomu aadama bu fekkee ne saa yu feeñee lu mu wax ñu ne dëgg la, la muy wax na ko seetlu, na ko seet. Mais man day biir na ma biir Yàlla ne lii may wax dëgg la, ñi mu faj ñu wér buñ ko déggee xam ne dëgg la.
Ñi koy seetaan te ñëwaguñu nañ ñëw.
Jërëjëf El Hadj Bécaye Mbaye sama xarit, ñoo ngi koy nuyu ak Modou Mbaye, gëj nañ déggante bu baax a baax a baax a baax. Bécaye Mbaye bu baax, gis nga di wax lu rafet lii ci yow, bu ko waxee rek am na fu mu ko teg, ndax image am du ko jaral muy waxantu lu amul daal.
Waaw, Bécaye moom suñu nit la ko yàgg, ku ñu xam ne yàgg nañoo jëflante ci lu bari. Di ko nuyu bu baax, di am mbégte ci moom, di nuyu mboolem njaboot gi yëpp.
Moom ak soxnaam ak njaboot gi yëpp.
Waaw, di nuyu soxnaam Mbaye ak ñëpp rek, di am ci ñoom mbégte. Modou Mbaye ñoom, Pam Modou ñoom ñëpp rek, ba ci Matar mi ci Amérique rek, bàyyiwuñ kenn, ba ci Nogay ñoom ñaar waa këram moom maak ñoom ñëpp dañoo jaxasoo lool.
Matar bàyyi kenn. Macha Allah, mu rafet.
Waaw, moom Bécaye, waaw, waaw,
Macha Allah, Bécaye suñu xaritu démb ba léegi nii ah lépp rafet.
wallaay.
Jërëjëf comme El Hadj Bécaye Mbaye, lii rek am solo bu baax a baax ci dëgg. Numéro yaa ngi noonu ci écran bi, ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax. Sëñ Abdou Khoudoss Faye nekk ci asalem Grand Yoff. Kon sëñ Abdou Khoudoss Faye, kiis nag di nga ko defal kiis pour xale bi xel bi neex, xel mi neex daal.
Waaw, kiis, waaw, kiis dañ koy defar. Waaw, kiis dañ koy defaral koy jàng alxuraan, koy jàng tubaab, ñëpp mën nañ ko am.
Koy jàng.
Même nit ki bu xel mi neexee mën nga koy bindal kiis. Bu njëkk daara yi dañuy àllarba jot da ngay gis ñu teg paanu ndox goo xam ne kiis lay doon. Bu añee ba pare ci 3 heures noonu nga gis ñëpp kenn koy dem tànq naan. Wala kiis la, loolu dañ koy faral di def. Lu ci bëri bisu àllarba nag dañ koy faral di def, waaye lu am solo la, dana yombalal nit ki am njàngam.
Am njàngam.
Su fekkee day jàng ba ci ni ko xale mën a def noonu la ko mag mën a def. Mag moo xam ne day bëgg di jàng, ndax nit ñi dañuy jàng ba doon mag, seen xel tëju, wala même bu fekkente ne da ngay liggéey sax di gaaw fàtte. Léeg-léeg da nga gis koo xam ne daan lu ma jàpp fàtte ko ci maay, moo xam banquier la wala ci entreprise la nekk boo xam ne day gaaw a fàtte. Yooyu yëpp am na ay ñaan yoo xam ne xeetu kiis la yoo xam ne bu koy faral di naan, fàtte googu dana dem ba Yàlla dimbali ko ci ba mu deñ.
Buntu ñaan nag nan nga def ak moom muy seet, nga xam ne que ñu bari daanaka seet mooy éliminatoire ñaan, maanaam lu ci ëpp bu ko nit ki réussir dinañ ko wóolu ci ñaan. Léeg-léeg tam am ñu mën a seet yemuñ ci, am na ñu mën a ñaan yemuñ ci, am ñoo xam ne que tamit mën nañ faj sa soxla, nga seet loo leen gisul leen ñu far xeb la, te fekk boo leen ñaanaloon sax mën naa mu sotti. Lay wax ci seet.
Waaw, léegi-léegi nag loolu day am. Nit ki nag wutu sukkandiku ci loolu 100%. Maanaam kilifa yu bari sax daawuñ def comme nit ki bu ñëwee di seet ñu naan la lii ak lii ak lii ak lii. Dañuy def rek, dañuy taamu rek bala ñoo jëflante yow, ñu jël sa tur xool ko, xool ba xam yoon wi lay jaar pour mën laa ñaanal.
Pour mën laa ñaanal.
Ndax nit ki boo koy ñaanal doo jekk-jekk rek yónnee koy ñaan wala jox ko ko. Da ngay jël même bu la xool loo woon mbiram tamit, da nga jël turam xool ko, xool raw xaanam ak yooyu, xool fi nga koy jaarale biddiw ak yooyu.
Jaar.
Yooyu moo ëpp solo ci nit ki. Nit ñi nag ñooy taamu di la xool naan la sa yaakaar day tas, loo yaakaar mu tas, loo bëgg mu kii. Loolu aju mën naa ne nit ki sax jërëmu ci concentré wu 100% ndax jotewu te dara ñaan gi.
Wax du
Moo tax léeg-léeg nga am benn aajo war a woo sëñ bi wax ko ko, waaye da nga naan ko na la xoolal ba xam dana gis aajo même déet.
Dina gis aajo mënut a gis déet, mais suñu xalif général yi nii boo ñëwee di leen nuyu danaan la sant wa nga ne nangam ñu ne la kii est-ce que comprendre léegi bo
Léeg-léeg nit ki mënut a gis loolu ndax am na ci loo xam ne mbir Yàlla la. Waaw, ba waaw, ak ku mën a doon rek, waaw, ku mën a doon. Yonent bi sax boo daan ñëw di ko laaj dara sa ab xis sa boo kii, doo ñëw rek mu tontu la ci. Boo ñëwee nit ñi ñoo jël Yàlla place Yàlla bëgg faa teg sëriñ.
Ab sëriñ dafa metti de. Bu ko teg waaw, sëriñ dafa metti.
Yaay yenn sëriñ yi tamit ñoo ko incarné, ne yaakaar ne sëriñ mën naa xam lépp, demewul noonu.
Waaw. Moo tax sëriñ su bari dañuy feebar, du feebar tubaab du ñemee faju.
Waaw, moo tax daal nit ki daal boo amee boo feneen ni mën ngaa gis ku mën a seet lool ka sax di la wax ba dajeeg la nga kii sax fekk xamul dara ci kii.
Xamul dara ci ñaan.
Moo tax nit ki daal boo amee aajo, boo woowee sëriñ bi wax ko sa aajo bi nga xam ne moo la yitteel, ne ko man ko aajo bi laa am, bëggoon ko ma ci jàppale.
Ku ma ci jàppale.
Boo ko defee aajo ba nag bala koo kii dana la xoolal yoon woo xam ne ba xam aajo ba nu muy def ba faju, mu fajal la ko. Waaye boo toogee rek ne ko xoolal ma, mu xool tudd loola, nga sukkandiku kon ak kii daal ko mënumaa gis rek, kon jàpp naa ne mënut a faj sama aajo. Loolu dana réeral ñu bëree bëri.
Kon trian ci terrain nag mu bëgg a jotaat suufam di xëccoo di yëg di wàcc ñim joteel ëpp ko gàllaaj ëpp ko relation ëpp ko xaalis, kooku mën nga ci dara.
Waaw, loolu mën naa nekk bu baax, maanaam koo xam ne dañoo bëgg a nangu sa yëf.
Waaw, wala ñu jaay koy terrain mu am lëj-lëj, xeex la rek.
Loolu xeex la rek. Xeex dafa am yoonu xeex. Boo xam ne nit ki bu ñëwee bëgg laa toroxal wala bëgg laa nangu sa yëf, jaay la doole. Am na ay mbir yoo xam ne boo ko defee bu soobee Yàlla, maanaam moom nit ki la bëgg a jaay doole dana nërmeelu te da nga jotaat sa alal.
Dina normal.
Ba dee sa place bi ngay liggéey nit dafa ñëw bëgg la faa jëlee te bëggoo faa jógee, am na yoo xam ne bu la ko defee kenn du la fa mën a jëlee. Am na bu fekkente ne tamit comme ni ma ko waxee, ni nga ko waxee léegi, nga am sa terrain tàmbali ko ba kii, léeg-léeg sax nit ñëw ne la fii maa ko moomoon, fekk yow yaa ko jënd ci lu lew.
Waaw, ñu mun la jaay.
Am na ay ñaan yoo xam ne buñ la ko defalee kenn du fa jege, wala ku fa jege dana am gàllankoor. Yooyu yëpp am na. Moo tax boo amee kër wala terrain, bala nga caa def dara, tabax wala dara, wut ca loo xam ne da nga koy protéger, aar ko ba kenn du ko mën a nangu ci yow, waaye gàllankoor du ci mën a am.
Pro aar ko.
Danaa ñëwaale tamit ci ñi nga xam ne dañuy am kër defuñu fa kaaraange.
Waxtu benn dem sax, waaw. Defuñu fa kaaraange.
Gis nga wala gis nga kër yi day am ay barabu dëkkuwaay jinne.
Jinne.
Jinne yi dañ fay dëkk. Maanaam léeg-léeg am ñu ñëw seet si ma ñoo xam ne dañuy am ab école.
Waxtu bi jot tàkk sax, waaw, Àggale, àggale li mu
Des na. Dañuy am ab école. Bu ñu amee école dañuy ñëw di la wax ne la xale yi fa nekk di jàng dañuy daanu. Yekk-yekk di daanu, ñu naan ay jinne may mun ak yooyu. Fan yii rek am na ci koo xam ne indi lu ma doomam, ma defal ko loo xam ne ñoom sax ñu ngi continuer di daanu, waaye doom ji daanoo tut.
Daanootul.
Waaye nag ma ne ko waa école ba nag buñ bëggee ma defal leen loo xam ne la fa nekk dana tuxu ba dootuñ daanu.
Il faut
Dama daa am lu ma ko laaj lu xaw a takku. Loolu nag lañ amut.
Loolu amul.
Léegi nag ma ne ko loolu la, bu ngeen ko amut li gën rek mooy ngeen tuxu, te fa fu ngeen tuxu ngeen def fa kaaraange, ndax bu ngeen fa defut kaaraange da leen di topp. Moo tax kër lu doy waar la loo xam ne fa heure boo toxujee ci kër rek fa xamal ne même bu fekkee nit dëkk fa woon, am na lu fa dëkkoon. Ndax jinne yi ci barab yi rek la ñu dëkk. Barab yi nit ñi dëkk ci àdduna bi lañ nekk. Ñoom nit ñooy fa léegi booy ñëw nag wàcc kaamil baax na, waaye doyut, il faut nga def fa kaaraange yu wér yoo xam ne ak i ñaan yoo xam ne mooy tax ñoom ñu mën a toxu bàyyee la barab boobu.
wàcce kaamil
Bu ko defee nag bu dul loolu mën nga faa nekk sa njaboot di feebar. Ku dëkk ca kër ga nga gis nit ñi dem hôpital ak a ñëw, nit ñi di gaaw a génn àdduna, di gaaw a faatu, ñaan lu mu ko kenn Yàlla. Jafe-jafe yi bëri, ku fa dëkk sa njàng, bu dee da ngay jàng, bu dee la ngay liggéey, lu ma doon da ngay ami jafe-jafe, sa njaboot di ami jafe-jafe. Loolu li ko waral mooy ñi nga xam ne ñoo dëkkandoo yow ci bërëb ba te gisoo leen. Waaw, ñi nga xam ne mooy innahu yareekum huwa wa qabiluhu min haysu la tarawnahum, mooy ñi nga dëkkandoo te gisoo leen, ñooñ ñoo lay indil gàllankoor yooyu. Kon nag loolu nañ koy bàyyi xel bu baax a baax. Di sant ñëpp.
Sant ak gërëm soxna seeg njaboot gi ak ñëpp ak ñi lay jàppale.
Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp ci nga xam ne ñoo ngi ci àdduna bi yëpp, am yaakaar ci sëñ Abdou Khoudoss ba di ko wax seeni soxla, di ko seetsi.
Faye
Ñuy ñaan rek Yàlla mi nga xam ne moo man lépp te telewul dara, ni ma koy waxee rek, aju yëpp di faju. Ñun daal nañuy ñaan mooy képp koo xam ne boo ñëwee ci ñun sa aajo faju, Yàlla na la Yàlla indi ci ñun, ndax bëgguñu kenn ñëw ci ñun te aajoom du faju. Waaye képp koo xam ne nag Yàlla nartu fajo sa aajo ci ñun, ndax Yàlla mooy dogal, bëgguñu, ñuy ñaan Yàlla bañ laa indi ci ñun. Kon jàpp na ne képp koo xam ne ñëw nga ba gisee ñun wax ñu sa soxla, aajo ba dana faju, tey la nga war a am da nga ko am ca la nga bëgg lépp ak lu mu mënti doon. Kon nit ñi nañuy aar seen bopp, aar seen njaboot, loola musal ci njabar seytaane ak wàllu cat, lu doxal sab liggéey, lu la dindil gàllankoor yi yépp Yàlla jàppandal na ko fi ak lu mu mënti doon. Yi ci ëpp daal Yàlla jàppandal na ko. Waaye nag doogu wuñ ci dara, lépp dañ koy bàyyee Yàlla, di ñaan Yàlla comme niñ ko baaxee di ñaan, tey góorgóorlu ci lu baax, tey daw day moytandiku tere Yàlla yeeg yooyu, di ko digal jëpp, di ko digal suñ bopp. Di la nuyu, di nuyu képp ku ñu doon seetaan, di am mbégte bu kawe kawe ak mboolem équipe Tektal TV bi nga àndal. Di nuyu télé yi nga xam ne mooy Bantamba TV yi nga xam ne émission bi dafay faral di jàll, ak mboolem télé bu mën di jàll rek. Di nuyu ñëpp, di leen gërëm. Walfadjri yëpp, waaw kay, Cheikh Niass ak Bécaye ak yëpp ñu ngi leen di nuyu.
Gërëm ak Jaajëf.
Bugaan ak yëpp, waaw. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jërëjëf, gërëm nañ Ousseynou Ly Allemagne, Mami d'enfant France, Sayer Fall Espagne, Mamadou Sow Allemagne baax trop, moom Mohamed Ndiaye agent joueur baax ak Patricia Marga Soxna Jaara Sayer Fall gërëm nañ ko, Fat Diop Amérique, Malick Jité Grèce, Ibou Dieng Espagne. 77 254 16 89, 77 254 16 89, beneen 77 049 32 88, 77 049 32 88 88. Sëñ Abdou Khoudous Faye imam nekk ci Aslem Grand Yoff en face Brioche Dorée bi.
Boole ci àjjuma.
Àjjuma du liggéey. Àjjuma di vendredi du liggéey. Ki ma habillé Warriors Couture la, 77 087 31 49. Sëñ Abdou Khoudous Faye moo jënd yére moom. Man tamit mooy loolu, Warriors Faye moo ñu wéyal couleur bi. Équipe technique bi nga àndal Mohamed docteur Wade bu Casamance nekk ci borom këru Ganga Wade, Baye Massamba Diop nekk ci borom këru Hawa Maya, Cheikh Na Diaw Inconi nekk ci Petit Sow borom këru Rahma Ndiaye, Soxna May Diop ci réalisation bi, sëñ Fallou Mbacke Diop gërëm na ko ak El Hadj Sulox Ndiaye ak bébé Mohamed Diop. Abonné Tektal TV ci bés furus bés kulos bi, émission bu ñëw ngeen am ko. TV Khoudoss waxtaan yi fi ngeen koy amee bu baax a baax. Xewul dikk loraange dak kon fàtte rek muy noonu. Jaajëf.